للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغرى وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغرى وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغرى وإني أحمد. يعينني على الثواب سمد بجاه خير الخلق نعم الجيد. أرسل خير العالمين الأحد. نعم الإله الأكرم الموحد. لله حمد مع شكر يخلد دوام ملك نافع ينفرد. لا خطاب عاملا وينجد.
Aju ci alxuraan. Daara yi jamono jii ñi ngi defaraat 60 daara alxuraan yoo xam ne ñu ngi leen di defaraatal seeni borom. Léegi xaw nañoo jege 1000 ci ñi ñu formé gun boobu ak léegi. Yàlla def nag ñoom comme bu doon ab sëriñ moom toujours fii mooy waaram. Loo wóolu wóolu say jëwri nit, léeg-léeg nga dem seeti sab tool dara nekku ci. Ca it bu diplôme bi noppee, Yàlla dogal na ne sëñ Xabbaan moo koy signé ak moom ci parc Touba ci kanam bi. Bi ci des sëñ Xabbaan moo fi yebal, moom it moo fi yebal sëriñ Jiili Buso mi di doomi sëñ Mutalib ak sëriñ Seex Gédé, waaw, sëñ Xaadim sëñ Seex Gédé, waaw, ak sëriñ Abdul Fatah moom sëriñ Xabbaan. Ñu fekk fi sëriñ Mamor mi jiite commission bi, Yàlla def tey mu bokk ci ustaas yi, ak sëriñ Mourtada Ndiogu mi nga xam ne moo mooy responsable dawra bi yoon bi, ak waa communication ak ndongo lii di wax ak yéen, nekk ci scientifique et culturel. Sëñ bi ne woon tey na dana seet si liggéey bi, di sàkku ci yéen. Xam ne it itteem bu sañoon alxuraan toujours mooy moom la ñuy jiital, mooy féete kanam comme ni ko sëriñ Tuubaa jiitale woon. Ndax sëriñ bi dana wajaxlu da'ban maskana ta'allumi, lu war a am istimraariya la. Nit ki nag boo ko bëggee dimbali, ni ñuy defaree daara ji noonu la ñuy bëgg di yokkee sëriñ daara bi ba yu baree bari mu gën koo xam, gën a mën a moytu, ba yi ñuy teg ci daara ak sëriñ daara gën a mën a wàññeeku. Ci yaakaar naa ne du ñàkk ci kenn ci yéen mën naa jël kàddu. Bu fekkee ne am nañ ak seetlu rek, xam nañ ne formation bi ndekete ba ñuy ñëw jàppoon nañ ne daanaka du ko jar, waaye jàpp naa ne bi ngeen demee ba bëgg a noppi xam ngeen ne ndekete ëppoon naa bañ a def, ëppoon naa bañ a def. Waaw, loolu rek moo tax sëñ bi nag ñëw ne tey nañ ñëw sagal suñu ci jataay bi, seet si leen. Bu ko defee it di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ko. Wax dëgg Yàlla sumbi Sëriñ Tuubaa yi yaatu na, waaye sumb bu yaatoo nii yoonu murit ak jullit ñëpp àndoo ko, àndandoo ko, yaakaaroonoo nii sàkku seen kanam yu sell yi it, am nañ yaakaar ci ne bi ngeen ko ñaanalee suñ borom gën ñu ko fee bàyyil, gën koo yàggal ba yéeneem jim pas-pas bi mu woote woon ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa, murit yëpp mën ko ànd ak moom, mu ànd ko administration bi ak ña ñu wuute ca bureau yëpp, waa exécutif ak ñëpp. Mën naa am kon dëkk bi xar kanamam dana gën a soppeeku ci diir su gaaw. Waaw, ñu ngi jéglu baax nag ci kàddu yi, xanaa jox ko. Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki taalibe bi, maa ngi leen siyaare baax te di leen dalal jàmm ak salaam ci turu sëñ Muntaxa mi nga xam mooy jëwriñ sëñ Tuubaa ak njaboot sëñ Tuubaa gépp, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Di leen ñaanal baax ci liggéey bi nga xam ne yore ngeen ko sëñ Tuubaa. Man damaa gëm ne yéen ñii yéen soldaar sëñ Tuubaa yi nga xam ne yéen nekk ci taxaw ko mbiram mi, ndax lii dong la gën a bëgg ci àdduna, dëkk Tuubaa ak di jàngale alxuraan, di ko jàngale. Di ko xadis bi waxee, xayrukum man ta'allama alxuraana wa 'allamahu. Kon mooy yéen ñii. Te alxuraan bustaani kitaabullaahi la waxoon, alxuraan mooy sama tool. Te nit ki jàpp naa kuy xëy ci toolam du la fàtte jox añ, du la fàtte jox reer. Li ñuy wax ñaaw mbay, ñaaw mbay nag du tee surga añ, surga li ko tee añ mooy ñàkk dem tool. Kon maa ngi leen dalal baax di nuyu sëñ Mamor ci laj na bi nga xam jiite na ko, te ci sëñ Saliou ak sëñ Mourtada ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp. Ay tur sëñ Xabaan mi nga xam ne moom la sëñ bi dénk mbirum daara alxuraan yi.
Dafa génn waaye sëñ jiir teyal na ko fi ak sëñ Abdou Fatah ñoom ak sëñ góor doomi góor gu ñaaw ji Seex Xadim ak ñi mu àndal. Ñu leen sant baax, di leen gërëm, di leen di wax jërë ngeen jëf, jaajëf, jaajëfati. Waaw, yoo wax jaajëf benn baat la rek, boo ko defee ñu wax la ko. Jaajëfati, jaajëfati mooy continuer. Kon liggéey baa ngi nii rek, bu mu laal suuf ni ko Sëñ Muntaxa di waxee rek. Alxuraan mooy li gënal Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, ndax mooy mbiram. Te kenn ku ne Sëñ Abdou Lahad daana wax ne kenn ku ne sa yow ma xiyaam sa pàgguti àdduna nga fi bale. Sëriñ Tuubaa xam ne pàgguti àdduna bi gën ci moom mooy alxuraan, ndax moom rek la fi Yàlla moo fi nekkal Yàlla subhaanahu wa taala. Moom na moom ba téere bu du moom rek mën naa soppi ko mu des moom. Afalaa yadabbaruuna al-qur'aana wa kaana min indi ghayri llaahi lawajadu fiihi ixtilaafan kasiiran. Defe naa bu du woon alxuraan, bu fekkoon jiwoon ci Yàlla ba changé bu yàgg, ndax kutubu samaawi yi nga jiitu yëpp am na ay changement yu bari ba alxuraan nag ki nekk ci Indochine wala ka nekk ca Australie wala ku nekk gën a sori ci àdduna si, bu ci wàccee aw araf waa Tuubaa ji mën nañu ko dindi. Kon nag ko xam ne kon yëf Yàlla la yoo xam ne innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun, wa innaa lahu lahaafizuun nag ab Yàlla du wàcc àddu téere di jag ñoon Yàlla ak di dox déedéet. Ay nit la ko teg, nit ñi tamit doon ay arab sax mooy yéen ñii di waa Tuubaa. Liggéey bi ngeen liggéeyal Sëñ Tuubaa nga xam ne fii macha Allah tey jii bu alxuraan lakkoon tey jii mën nañu ko dikkalaat fii ñu toog. Kon alhamdulilahi rabbil aalamiina, sunu yaakaar dal na, sunu xel dal na. Sëñ Maam Mor ñi leen sant baax di leen gërëm ci liggéey bi ngeen liggéey. Du Touba ci kanam ba ne ay lijaan am na ko yu bare bari, waaye defe naa bii moo ci gën a sëriñ bi. Su ma waxee moo gën a sëriñ bi nag ñu baax dañu af mbiru àdduna, déedéet, àdduna tax ko jóg moom, mosu ko tax a xëy, mosu ko tax a gont, mosu ko tax a rañaan. Yàlla rek la mos a jóg. Li ñu gis si xéwal yi lu bari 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 rek li ndam li fees bay tuur rek la, waaye du càggeen Sëriñ Tuubaa moo ko tax a jóg. Sëriñ Tuubaa lii ko tax a jóg, lii ngeen nekk nii. Kon nañ ci góorgóorlu te gën a sàmmonteeg li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def, ndax kenn ab jàngalekat alxuraan kat am responsable bu rëy rëy rëy, ndax mooy defar aw xeet. Aw xeet nag koo war a tabax war ngaa gën a góorgóorlu nekk ni insaan namuzij échantillon nga xam ne day nekk échantillon boo xamante ji ku la gis rek xam ne kii kat jàngalekat alxuraan la ci comportement ak melokaan wa, waaye di jàngale alxuraan mel noo xam ne alxuraan soppiwu ko wala bëgg ko loolu ëpp naa def. Kon ñu ngi leen ñaax di leen gën a dénk ngeen gën a góorgóorlu te xam ne kenn mës a xëyal Sëriñ Tuubaa ci toolam bii nit ñi raw la nga jàpp ne raw lañ la, boo jógee dab leen. Kon bu la yàkkamti ñu góorgóorlu, metti na, diis na, ndax loo xam ne ba koy bañ koy ka nga xam ne moo gën ci mbindeef ba ñu ko jox dañ ko sonal lool ba teg ko ci loxoom. Léegi alhamdulilah rabbil aalamiin da gën naa yomb, ndax génération yi passé rek ni ñu siti naat yi ak xam si naat yi passé mooy at yi passé yi ginnaaw nga xam ne mooy 1960 nangam ak nangam yooyu bu ñu ko waxee alxuraan gënoon naa jafe boobu 10 at du nga ko jàng alxuraan di sonn, waaye léegi daanaka ay 3 at 2 at nga mokkal ko, mokkal goo xam ne sax mel nañ ko wàcce woon rek ci xiraatu tajwiid nangam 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 yëpp ngeen def ko. Kon bu ñu jëlee ngeen jàng njàngaat mi ngir defar ñoo ngal alxuraan gën ko denc ba xam ne ëllëg si biir kenn mënut a jaar ci sëñ bi feneen. Wax ne kon am na rôle bu sëy boo xam ne ñu ngi ko suyee ci yëf yi. Kon sëñ Saliou, sëñ Mamor, yéen alhamdulilah rabbil aalamiina du ñu wax dara sëñ Mourtala góorgóorlu leen rek. Gaa yaa ngi nii daal, ñi daal ñooy formation yi nga xam ne ëllëg si biir dañu toog bi fii ñu ay at ci ginnaaw ñu naan le 9 octobre 2021 2023. Kon ay nit ñi fekk ñëpp ngeen màggat, ñii nekkatuñ fi sax dañuy dem, ndax bu ñu toogee 100 ans ci kanam rek lii day dellusiwaat di wëndeelu ñu naan ah suñu maam yaa ngi nii kat ñoo leen formé ngir ñu jàngal alxuraan nu mu gën a gaaw. Gis nañ ne njàng mi soppiku na, gën naa gaaw, gën naa aw ci yoon tim, te dóor amatut, ndax alxuraan ko seen Saliou daan wax ne bu leen dóor, ndax koo dóor day daw, te ko daw bokkutoo, ab xale ku daw bokkoo, te alxuraan ab xare la. Kon na ngeen gën a góorgóor baax te gën a yërëm ndaw ñi. Nit ki di ko jàngal fexe mu rus la moo gën mu ragal la, ndax doomu aadama mu ragal rek boo gisul mën naa def, waaye da nga fexe mu rus la, bu la rusee day jomb, te ku jomb moom lu bari doo ko defati. Kon loolu na ngeen ko bàyyi xel, dégg ngeen. Metti na loolu nag, waaye nag na ngeen xam ne yéen nekk ci li Sëriñ Tuubaa bëggoon rek mooy ab tool bi ngeen nekk. Kon nag bu la yàkkamte añ bi dana ñëw, reer dana ñëw, ndékki dana ñëw, ndogu dana ñëw, lépp dana ñëw incha allahu taala. Nañ ci góorgóor rek, ñu ne ñaan rek Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen sutura, defal leen xew. Lii sax xam naa ne tawfeex ju ma sax gaa yi tawfeex, waaye man wax ci boole sax xaw naa ko kii, waaye nag may jéem a jàpp dimbali ko rek ngir mbëgg gu ëpp gi am ci yéen, ndax man ci yéen laa bokk. Waaw, doon naa bokk, doonte formé wu sax war naa ñëw ñu formé boole waat ma ci jàngalekat yi nga xam ne dañ mën a kii, ndax lii mooy suñu waar. Ne nëgë nii de nëgë dañoo war a xëy Di bind ay alluwa topp, ndax loolu suñu maam yi doon woon, bind ay robu di sopp, bind ay boole, di nangam nangam nangam, yooyu yëpp dañu ko daa def. Bu jamono soppi ko nag, yéen ñi ngeen féete ñu foofee, kon alhamdulilah rabbil alamin, sunu li ñu waroon def moom ngeen ñu defal. Kon ñu ndax dañoo ku nekk ci la war ñu fegal la la wër, waaye ku nekku ci la war rek ñu bàyyi la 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 wër mu war la mu lor la. Kon jërë ngeen jëf, yàlla nañ sama borom sàmm, yàlla na yàlla def ma mag, yàlla na yàlla jubal. Di nga ñaanal sëñ Muntaxa yàlla bàyyi ko fi, ndax yéenam rëy na, xatu ñaawut, waaye ñaanal kilifa gi nga ko dénk muy sëñ Xabaan. Loolu maa ngi leen nuyu ci di sant turu sëñ Abo. Keroog bi sëñ Mamour wàcc liggéey, sëñ Muntaxa daa jëlaat cër bii muy alxuraan, mooy séddale ko sëñ Falilu. Keroog sëñ Modou Xabaan la sëñ bi tànn joxaat ko ko, ñu ko dem taxaw sëñ Mamour taxaw rahmatullahi alayhi, sëñ Mamour ñaanal ko yàlla njëgal ko, yokk ay leer, yokk rëmal. Kon ñun loolu suñu fierté la, ndax cër yi bu ñu séddee ñëpp ab cër, ñu ne kër yu sàngam séddee nañu ko ab cër, donte moom amul boppam, nee na amul boppam, daa jël lépp see ko ci Sëriñ Tuubaa. Bu ne amul ab cër, ñu ne nañ ko féddee alxuraan, loolu ñun alhamdulilah rabbil alamin. Kon daa mel ne cër bi gën a dun ci àdduna lañ jox, ndax mooy cër Sëriñ Tuubaa, lii rek la sëñ bi bëggoon. Yis yëpp moom ñoo ko fi wutal suñu bopp rek, waaye sëñ bi moom lii la bëggoon, mooy alxuraan, jàngale alxuraan, di ko jàng. Boo gisee réew mi ak dëkk bi, sama borom dafa suuf ba nga ni li daal ci réew yi ñu wër daluñu, mooy alxuraan ji rek. Buñ ko bàyyi woon ñu yow ñëpp ay africain dong lañ, ay colonisateur français la ñu woon, ñoo Mali geeg ay Côte d'Ivoire, ay nangam nangam nangam, ñun ñëpp ñoo yem ay wàccuwaay ci colonisation istimar bi xam ne amoon na fi ci réew mi. Waaye li yàlla dimbalee mooy dañoo am, ñun dañoo am ñooñu amul, mooy sëriñ bi. Sëriñ bi nag li ñu amal mooy lii ñu am muy alxuraan. Waaw, te mooy alxuraan boo xam fii fekk ñu ngi ko jàng kaw suuf, yàlla di yërëm mbindeef yi. Bu ñu ko noppee jàng nag yow ñëpp rek. Kon nañ ci gën a góorgóorlu. Yuriiduuna an yutfi'u du fi jóg, waaye wa ya'ba Llaahu du fi jóg. Ñii dañuy jóg ne nañ fay lislaam, waaye yéen lànk leen ne buñ lislaam fay na jëm kaw rek. Kon maa ngi guddal te bu ñu maa bëgguma juum, te mu juumee naa ma yàq lu bari, ndax tàggatuuma ci wax ji, xëy na li ndimbal ma sama gars yi ndimbal rek. Waaye maa ngi ñaan sàkku tamit ngeen ñaan suñu sët bu fi bàyyi ko léegi, nga xam ne faatu ca Nicaragua, indi ko léegi, ñu ko denc léegi. Doomi sëñ Saliou tudd, doomi sëñ Abdou Mbacke, sëñ Saliou, sëñ Fallou moo ko jur. Léegi dañ ko denc nii. Man sax dama góoñ ci fa la jóge jëm ni ma fa jógee. Moo tax waaye sëñ Saliou maa wax dama ko naa bàyyi lu woon def, ndax lii kat moom su ma nee mbokk taalibe bi fi nekk sàkku ñaan foofu, ndax moo gën ba fay teew. Waaw, su ma teewee ngeen ñëpp kenn ko jàng fa Faatiha ak fukki Ixlaas benn ak juróom-ñaari Innaa anzalnaahu, Falaq ak Naas, ñaanal ko yàlla jéggal ko, jéggal ay waajuram. Loolu laa mën naa fi wax rek, maa ngi jéggul wax lu ci jub ne nga xam ne mbirum subhaan mu laa jubloon. Ah, lu ci mel ne tamit jublu ma ko ci woon, yàlla mën a toloo rek. Waaleykum salaam, alhamdulilah rabbil alamin, asalaamaaleykum.
Demee classe bi ñoom ñu jóg.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbàkke, xam naa ne dañuy jégglu rek ci kaddu yi ñuy yëkkati ci sa kanam. Ay day mel ne moom li ñu waroon a wax lépp wax nga ko, ndaxte sag teew day daal di weccoo teew ñëpp, rawatina nag teew sëriñ bi Xabbaan moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xamee ne wàllum alxuraan ji moom la ko sëriñ bi jox. Ñu ñaan suñu borom bi dëgëral leen, dëgëral Cheikh Mouhamadul Mountakha bu baax a baax, ba naa lii yëpp rek mu sotti barkeb Cheikhul Xadim. Sëñ bi rek daa wax ne moom bu ñu ñëwee ñu sant, ndaxte jotaay bi day jotaay bu am solo loo xam ne nii lu rafet la lool. Te it mu mel ne da ngeen ciy jàpp bu baax a baax ci wàll gépp. Loolu nag rawatina nag ci soppi maanaam daara ci ni mu daan doxee, nga xam ne lu ñu war a soppi la. Te sëriñ bi it loolu la doon ñaan: zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Soppi googu nag ci la Touba ca kanam nekk. Te Touba moom mënee su koo wax te duñ wax daara. Loolu nag moo tax ci sëriñ bi wax ne ci ndigalu sëriñ, ndax li ñu leen di jàngal ci ilmu nafs at-tarbawi yi ak xeet yooyu, loolu rek lañ ko mën a amee. Nit ki boo jàkkaarloog moom xam yoon wi ngay jaar ba li nga bëgg ci moom mu sotti, te yi sëriñ bi bëgg mu nekk ca. Ba tax na loolu moom ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax a baax. Ñun nag moom kenn lañ ci biir daara ji, kenn lañ ci biir daara ji. Moo tax ñu ngi ci sant bu baax, di sant it ñi nga xamee ne ñoom maanaam ci wàll googu ñoom ñoo ca féete. Sëñ Modou mi xam nañ ko bu baax a baax ci wàll googu. Sëñ Salihu, sëñ Mourtada moom sunu nijaay ay far, moom ak sunu waajur a bokk. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, te xam ne ñun kenn lañ ci biir donga yi. Waaye lii ngeen def nii moom ñu ngi ciy sant bu baax.
Te it li Cheikh Mouhamadul Mountakha bëgg ci dëkk bi, nga xam ne maanaam daa bëgg a soppi soppi yu bare bare yoo xam ne ni daan na dox, nit ñi defe ne lu ñu wurta soppi la te lu war a soppeeku la. Mooy fexe ba mboolem képp ku nekk ci jàngukaay woo mën a ne, ñu bokk benn manahij boo xam ne wala benn manhaj boo xam ne ni moom la ñuy jàngee. Loolu nag lu mën a nekk la. Te it ci doxi sëñ Xabbaan mu Cheikh Mouhamadul Fadal, yooyu bokk na ci yi nga xamee ne fi mu ne moom la ñuy wër, mooy manhaj alquran boo xam ne nii mbooleem ku ko bind fi mu ne ñu ngi ciy dajale bu baax a baax a baax. Jël nañ si bu sëñ Moustapha Diop Ndar bi, amoon na ci boo xam ne nii jëmm ju xeebu ji bindoon na ci, am ci it daaray alquran ji mooy mu jamaa Cheikh al Khadim bi biñ ci bindoon. Yooyu yëpp ñu ngi koy dajale fi mu ne, ndax liñ ci jublu mooy mbooleem comme ni ko école yi amee noonee daara yi am ko, nga xam ne maanaam mbooleem daara yëpp benn manhaj rek la ñuy bokk, ñëpp di ko jàngeendoo noona. Loolu dinañu dimbali ci li nga xamee ne moom lañ bëgg ci sëriñ bi, ni mu bëggee ci dëkk bi mu melee ko noonu. Te loolu nag alhamdulilah ba Touba ca kanam moom dañu cey jiitu, ndax ñeñ formé ak ñii ñoom ñëpp bu ñu bokkee kenn ku nekk di bokkandoo benn manahij bu ñuy jàngeendoo, loolu alhamdulilah rek. Ba tax na loolu moom lu ñuy jàllale waale la ngir ñu xam ko, loo xam ne ni luy ñëwi la. Ñu ngi ciy sant bu baax ne di leen gërëm. Balay sa moom dañ leen di ñaanal rek, kon moom ñun jëmm yu xeeb yi ñu ngi leen di ñaanal rek ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Cheikhul Khadim yi. Di sàkku ci yéen bu baax a baax it ngeen ñaanal ñu. Wax dëgg doyoon nga sëkk ci kàddu gi, waruñu woon a yëkkati benn kàddu. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax ak a gërëm, waaw.